Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël làmb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund làmb. Bés boobu bésu làmb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaarloo muy Bébé Bismi, mu bëre dimanche passé wala dimanche bi ci topp ci combat Sokh ak Franc, ñu bëre woon combat spécial bi digganteem ak Baba Jaxal, am ndam ci kawam. Bu baax léegi nag gisuñu ko, ñëw fas yéene waxtaan ak moom rek, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar, di la bëgge, di bëggee gaa yëpp, di bëggee waa Lutte TV ñëpp, di bëggee waa Cambérène gi mu jugee, di bëggee waa Ahlu Bayti Rasool yëpp. Waaw, di ziar ñëpp, xam nga, di ziar képp ki nga xamante ni mi ngi sonn si Bébé Bismi, mi ngi taxaw Bébé Bismi, di gërëm sama yaay, di ko nuyu, di gërëm ñëpp yee.
Ok, comme ni ma ko waxee rek, keroog nga bëre ak Baba Jaxal. Avant may ñëw sax sa combat ak Baba Jaxal ak ni muy taxawee, fàttaliñu sa palmarès, ñaata combat nga bëreegoon Bébé Bismi?
Saa ni yaakaar naa maa ngi si 23.
23 combat.
22 la woon, mais saa maa ngi si 23 yaakaar naa, waaw.
Am ci ñaata victoire?
Am si 17 victoire yaakaar naa, 17 bii passe moo nekkoon 17, waaw, mooy sama 17 victoire.
Ñu gis Bébé Bismi day jël n'importe quel adversaire, adversaire bu ñu ko proposé mu jël. Bébé Bismi xoolul ba xam kii làmb boole nañu, xoolul ba xam kii maa ko raw ci làmb, mais day jël adversaire yi, day gëm mu rek jël adversaire. Lan mooy tax ngay jël adversaire nu mu la neexee?
Waaw, demeewul noonu sax. Boo xoolee, xam nga làmb day toll fa xamante ni mooy loolu, xam nga, des fois ñi ngay bëgg a bëreel yow, ñoom duñ bëgg a bëreel yow, xam nga, parce que làmb dafa toll fa dafa bëri moytonte bi dafa bëri, te man moom du ma moytu dara. Man gëmuma damay moytu dara quoi, man, parce que man pour man ku taxaw sama kanam maa ko man. Man loolu laa jàpp te loolu laa gëm te looloo nekk si man yee.
Moo tax ku ñu la jox rek nga jël.
Waaw, ku ma jox fu ma leeree làmb boole te def na dara, dama koy jël. Man du ma moytu, gëmuma moytu. Man su ma nee bay moytu, damay teg sama ngemb, wallahi azim.
Mais xoolal affaire plan de carrière ak yooyu noonu.
Non, damay xool plan de carrière, damay xool plan de carrière, mais dégg nga, koo xamante ni favori la, ndaanaan la, man dama koy jël si làmb. Quand waaw, loolu looy tax muy bëre quoi. Ku ma xam favori la, ndaanaan, dama koy jël si làmb. Mais ki nga xamante ni nag moom deful dara si làmb, kenn xamu ko, du ma ko jël. Man en général boo fekkee ki may jël, day fekk ku xam la, ka man def na dara, wala ka man dafa nekk si yoon, ma jël ko pour dagg yoonam. Loolu parce que man boobu léegi maa ngi tàllal ñi si loxo, ñi si kaw loxo, mais joxuñu ma, parce que ñoom moytonte bi dafa bari. Làmb amul moytonte. Mbër pour man boo gëmee li nga gëm ak li nekk si yow, waroo moytu kenn.
Loolu moo la dugal ci Baba Jaxal.
Baba Jaxal moom li ma dugal si moom ay détails yu sew rek pour am lu ma doon régler lu ndaw rek, xam nga, maanaam boog régler war ni maanaam du maag booy quoi, moom mu dugal si Baba Jaxal. Du maag booy daa lamb fi mu toll da ngay jël da xamante ne da nga leen wan du maag booy yee.
Avant Baba Jaxal, Baye Mandiaye la suma juumul. Avant Baye Mandiaye, Papa Boy Djiné, Ada Fass avant Papa Boy Djiné. Mais est-ce que xaalis du la dugal ci adversaire yi tamit, Bébé Bismi?
Non, man moom xaalis du ma dugal si bagage. Man xam nga ni man boo ma xoolee xam ne man nante laa. Xaalis moom xam nga mooy loolu, du ma dugal si bagage quoi, mooy loolu. Waaw, man moom xaalis xam nga rek boo bëriwul sax damay am xaalis yee, moo bëriwul sax damay am xaalis, waaw.
Bëri nga keroog daan Baba Jaxal par avertissement wala par disqualification, parce que daf la mbëkk. Biñ la joxee victoire bi mu mel da nga doon jooy, xaw ma amoo lu la neex, lan moo tax loolu?
Waaw, foofu dama siy jégaluwaat nag bu baax, parce que gars yi xam nga nee man ndam ndam la, noo ko amee baax na. Dama siy jégaluwaat, mais man loolu gënalu ma. Man sama adversaire su ma soñoon su may bëreeg moom dama koy jàpp daan ak combat. Man su ma naree boog ñëw ma si lamb pour am ay victoire lu taxale yooyu, man gëwuma ko. Man dama gëm sama morom, man su may am victoire na nekk la man dañuy jëflante ma ak moom, xam nga, que le meilleur qui gagne. Man sama adversaire chaque jour loolu laay wax, meilleur rek na gagné, kii meilleur na gagné. Man loolu laa gëm, parce que man daa am benn gëm-gëm dafa nekk si man, nekkul si mbër yi. Man du ma tappale, man gëwuma tappale. Boo ma gisee da nga naan nii kii mooy loolu, mais xaw ma tappale, wóor na yàlla. Chaque jour damay bëgg su may def dara rek nan lay xam ne dama ko fight am ko ba sama combat bi may daan ak yi may daanu sax da nga xam ne kii dafa fight ba daanu, yi may daan te dama fight ba daan yee.
Léegi balaa ma ñëw ci sa adversaire, dafa am lu ma la fàtte woon a laaj ci jël combat nu mu la neexee bi, ndax combat boo ko jël sa staff, écurie bi nga bokk, parce que démb gis nañ la nga def benn sortie ci sunu làmb, écurie bi nga bokk dinañ la jox accord balaa ngay jël combat.
Waaw, non, combat yi moom jëlee ma ko si accord écurie bi, entraîné ma ko si écurie bi tamit. Waaw, combat yi moom maa ko jël sama bopp, maa ko entraîné sama bopp.
Est-ce que loolu yoon la, bokk ci écurie te doo dox ci règle écurie?
Waaw, man si règlement laay dox, si laay tënku, mais tamit xam nga Nit tamit xam nga rek ay nit lañ tamit ñun ñëpp tamit xam nga boo bokkee si kii tamit sentir sa bopp tamit dafay laaj tamit nga reculer waat xam nga xoolaat sa bopp jéem a xool li lay jëmale kanam. Parce que man li may jëmale kanam laay xool. Man du ma toppa man boog man du ma nekkuma nit ka man damay langaamu si nit pour mën a am dara, man gëwuma loolu. Man dama gëm la xamante ni lépp lu may fayet dama koy fayatal sama bopp, amal ak sama bopp. Tamit su ma dee ànd ak nit tamit damay ànd ak nit tamit ci xam nga si la man mooy dëggu ak mooy règlement ak mooy yoon. Xam nga la maanaam boog du ma ànd ak nit si comme nii nii rek parfois, non non. Wala may ànd ak nit moom mooy sentir bopp, man du ma sentir sama bopp, du ma doxee noonu. Parce que damay jàpp ne kooku nu mu mën a def ba sentir bopp ba mën a am loolu, mën naa am lu ko raw plus. Parce que nit ku ñuul laa te gëm naa sama bopp te gëm naa ni man ñàkkuma dara. Xam nga ku si nekk yàlla nag am na lu mu la bindee sa dund te gëm naa ni ala kulli bu dee yàlla am na lu mu dund sama bind sama dund dama koy am, du ma xaar si nit di ko am quoi. Yeah.
Ñu gis li sa sortie bi da nga ne da ngay quitté écurie Jàmbaar Wrestling Academy. Lan moo tax loolu, sabab bi lan?
Waaw, damay quitté, faaw ma quitté. Man moom damay quitté moom. Xam nga nit ki moom chaque jour mooy nit ki da ngay wax li nekk si yow. Man mënatuma fa toogaat quoi, même su ma fa toogaatee sax du ma nekk en 100%. Man loolu laa gëm, man nit su ma ànd ak yow rek su neexul dama jàpp ne ku ne dafa war a dem. Xam nga amul sax lu ñuy kiiwaat, mais dañ bu ñu demee tamit si jàmm ak salaam la ñuy nekk quoi, si jàmm ak salaam, parce que ñoom samay grand frère dafa ne, samay xarit, samay soppi, samay lépp. Xam nga ñaa xamante ni jàmm ak salaam laa seq ñoom, sequma ak ñoom dara lu ñaaw. Xam nga mais gis naa ni sentir ma foofu sama damay reculer waat.
Lan moo tax, ci yow la wala ci staff bi?
Non, du si man, du si man, du si man, parce que lenn rek moo tax man sama combat Baye Mandiaye moo tax ma ne damay quitté. Ak sama première sortie moo fa def si écurie bi, contact naa fa, entraîné naa fa normal, parce que boobu Papa Sow mu doon préparé ak Siteu. Combat boobu avorté mu jëwul am. Boobu maa dem sort su bëri naa fa si jàmm ak sa entraîné naa fa, ñëpp entraîné ànd ak ñun entraîné ensemble mu neex. Xam nga ma sentir fa sama bopp laa si entraînement yi. Mais lamb ji bi may dem tamit amul benn mbër waxoon ànd naa ak man gunge ma. Lamb mag Papa boo jëndee. Deuxième fois ma seetluwaat sama diggante ak Baye Mandiaye combat boobu tamit bi combat Papa Sow ak Siteu bi jàllee deuxième bi kenn ko ànd, kenn jàppale ma contact, kenn jàppale ma kii xam nga moo loolu contact gu maanaam boobu man dama jàpp ne sax lamb bi loolu ma ko ñàkk loo ñàkk contact bi ma sentir loolu. Tam bi may dem tamit si lamb tamit comme dab rek coach Loto moo mu andi ak kee nu mu tudd sax ak Yaaram Gueye, ñaari coach ànduma ak benn mbër, kenn gungeewu ma. Ma xam ne nag lii tamit jëmul kanam quoi, parce que ànd moom xam nga collectif lañ si wax xam nga ak lépp. Maa man boog du ma woo si nit dara, man même kese sax man kese bu doon damay dem sa lamb damay dem parce que xaaruma si loolu, mais dafay gën a rafet loolu quoi, dafay gën a.
Mais est-ce que respecté nga règlement intérieur bi? Parce que écurie day am ay sart, sart yooyu tey boo ko xëtee yaa yoon la booy dem ñu ne ñu bàyyi la nga demal sa bopp, wala buñ la fekk nañ lay dàq tamit ñu dàq la.
Non, bu doon tey teguma si sart kon amaana coach bi du ànd ak man. Parce que coach bi combat bi ma jëlee combat bi dafa ni ma carrément, dafa ma woon ni ma carrément manuma la entraîner parce que ñëwoo si écurie bi moom. Kon loolu mooy foofu lay wan ni kon yee maa ngi woon sama yoon, mais bii nekku moom jàpp ne nekkuma parce que bii moom kenn du ma wax man maa kenn du ma wax ni boog man boog du ma jee sama bopp quoi, bii man maa nekkul si yoon parce que la moo tax nekkuma si yoon, sentir ma sama bopp ma reculer. Mooy li may wax man nit su may ànd ak yow mu neex ak loo mënte yor ànd ak li si biir, su ma sentir sama bopp si ànd beeg ma ak yow damay reculer, bàyyi laa nga dem li nga yor, man ma gëm ak li ma yor. Noonu la demee quoi. Moo tax man bee bi may kii parce que coach yee ma yóbbu, mais bii coach bi maa ngi moom ñu ngi waxtaan ba jour làmba ji moo ma conseillé, moo ma def lépp, moo waxtaan ak man lépp waxtaan te maa moom ba léegi ni ñu ngi déggante. Parce que xam na ni man parce que moom benn instant sax bi may mujjee sama combat maa Baye Mandiaye dem nañ leen ba ni ku andiwul ngemb suba doo entraîné si équipe bi contact. Jour bi nga ko waxee jour boobu noonu ñaari booy ndaw ñoo ñëw xaw ma ak sama rakk bi ñoo ñëw contact. Léegi nag ma ne nag si laa jël sama décision, ma ne combat bu jàllee du ma wax dara, mais bu combat bi jàllee damay reculer.
Baye Mandiaye bi nga koy jël amoon nga ci accord écurie bi?
Waaw, amoon naa si accord équipe bi ndax parce que waxtaan naa si ñëpp, waxtaan naa si ñëpp ban d'accord. Waaw, ma doo ko jël.
Sa manager est-ce que ci écurie bi la nekk?
Non, nekkul si écurie bi, nekkul si écurie bi parce que sama manager bi ma yoroon démb moom yor ba tey combat yëpp Matar Ndiaye moom musa yor waaw.
Ok, macha Allah, loolu am na solo. Léegi fi may jeexal ak yow mooy adversaire yi. Daan nga keroog Baba Jaxal, kan nga jàpp ne instant mooy sa adversaire?
Mais man samay adversaire fi mu toll nii xam nga làmba ji man booy dañoo war a ñëw bëre ak man samay morom boog samay morom ñi nga xam dañoo prouvé. Man waxuma sax man xam nga des fois sax ñoom gars yi sax ñoo lay proposé yenn adversaires yi, yenn mag ñi. Man bëgguma sax bëre ka man mag la, may bëgg bëre chaque jour sama naataango adversaire de taille. Combat day nekk combat man combat rigueur la, day am coow am bëre boobaa que le meilleur qui gagne. Man loolu laa gëm. Man bëgguma bëre combat dafa yomb wala combat man ku ñëpp di moytu bu ma joxee man ma jël ko, ku ñëpp di moytu bu ma ko joxee man ma jël ko, parce que man dama gëm ne affaire de jàmbaar la, affaire de góor yàlla, lamb amul teggante. Parce que man su ma demee ba jàpp ne si lamb rek mënu ma daan meilleur rek damay bàyyi lamb. Su ma demee ba li nekkoon si man nekkatul si man, kenn du ma ko wax, damay bàyyi lamb dem xooli beneen business, xool leneen lu ma def, parce que li ma def yëpp bari na, li ma mën a def si jamono ji ñu toll, parce que xëy laa toll naa si li ma mën a def bari na, lu ma mën a may xaalis lu dul làmb xam nga. Kon tey ji man su ma demee ba sentir sama bopp si affaire yi damay reculer génn. La mooy xam nga man ma war a teggi ban mbër fii, waruma teggi kenn. Te man képp ku ma làmb boole ka xamante ni sama naataango adversaire bu boo xam ne day jeexaat man ma jël ko.
Comme ñan?
Comme booy fi nekk rek di jihaat, ñu fi nekk di jihaat, wala ñu jox ma maa kii. Pourquoi maa ñàkk jariñu? Ñàkk jariñu dafa indi trois mbër, ma daan leen. Dafa indi alliance biram, ma daan ko. Mu indi bébé taale, ma daan ko. Mu indi kii, ma daan ko. Na ñëw ñu bëre, parce que amul adversaire, amul victoire yi ma fi amul.
Est-ce que ñàkk ëpp la doole?
Non, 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 non. Man li si bari nag, loolu la gars yi di réeree. Man boo fekkee fi ma doon contact ponk, da nga xam ne fii man sama mborom ëpp ma doole. Mën nga gis sama bind nag, waaw, zalika mooy loolu, waaw. Mais man li nekk si man, gëm naa ne sax nekkul si ñoom. Li nekk si man nekkul si ñoom.
Bu dul ñàkk.
Bu dul ñàkk tamit, ñi ma war a bëre dafa bari si làmba, ñi ma war a bëre dafa bari. Man ñi ma war a bëre ña xam dañu war a may chance. Man bëgguma sax di taamu adversaire, mais parce que boo gisee li sax ma kii, dama seetlu sama lamb maag booy bi boo ko ñu kii, mais ñoom bon génn si lu bari, parce que moo ko taxaw si lépp. Boo taxawoon nit nag, man su ma ànd ak nit, ma nekk si ginnaawam ba mu dem bëre, dem jeexaat, ñu daan ko, damay jéem a jëlal kooku revanche, na ñëw dëggal boppam.
Ñaq daal nga soxla.
Ñàkk man dafa war a ñëw sax ñu bëre moom, bu dul loolu, parce que Ndongo Lo boole nañu ma ak moom, bëre naa ak Ndongo Lo, mu bëre ak Ndongo Lo, parce que am na adversaire yu bari yoo xam ne boole nañu ma ak moom, dañoo war a bëre. Kii na ñëw ñu bëre tamit, nu mu tudd sax, Onde le Fou, na ñëw ñu bëre, na dëggal boppam, ñëw ñu bëre. Li muy toog di xaar, da ngay toog di xaar yenn combat yi xamante mënoo ko am. Boobu léegi ngay toog ay 2 ans, 3 ans bëre. Pour man mbër du def loolu daal. Man gëwuma loolu. Man su ma soñoon damay bëre semaine bi, bëre waat semaine bi. So man chaque semaine su ma génnee si combat bu ma joxoon ni ma suba ngay bëre, damay bëre, parce que loolu laa gëm, moo nekk si man. Parce que tooguma yaacaaral daal, dama siy nekk chaque jour, dama siy nekk chaque jour. Moo tax chaque jour meilleur bu ñëwee rek, man damay bëre ak moom. Bëgguma bëre pour muy leer nag, Bébé Bismi bëggul bëre waat ak man combat boo xamante ni dañ naan Bébé Bismi maa ngi doog ba ma dee bëre sama carrière bëri, maa ngi doog bëre benn combat, ñu ne ma maa ko man, te man gëmuma ni sax maa ko man, gëm naa làmb la woon, mooy loolu. Mais chaque jour man damay bëgg bëre ka xamante ni dañ naan bu jàppee Bébé Bismi da koy rey. Man loolu laay bëgg si làmb, waaw. Te bëgguma tamit bëre koo xamante day yomb, non, non. Damay bëgg bëre loo xam ne lu metti lay doon, lu xat, loo xamante day doon lu dëggu daal, lu metti la. Man su ma tëddee du ma nelaw, dama naan kii comme ñëpp ne man ma ko daan faaw ma day tax ma gën a rayante daal, mu gën si nekk yee.
Kontaan nañ ci yow, loolu ngay tàggatoo.
Waaw, li may gërëmaat mooy di gërëmaat ñi ma jàppale woon sama combat bi yëpp, di santaat ñëpp. Xam nga ku si mel ni sama papa Mbaye Thiaw, sama papa Mbaye Thiaw transitaire, xam nga day taxaw sama mbir bu baax a baax. Xam nga nga am làmb, mu yëkkati ay millions jox la ko si xale bu ndaw, xam nga kooku noonu mi ngi lay taxaw si côté yëpp. Xam nga ku si mel ni sama famille, sama waa famille ñi nekk Italie ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku si mel ni moo ñang, xam nga Moussa Ñang, xam nga Ablaye Faye, Libaas Fall, Maam Cheikh Miracle, xam nga Libaas Samba, Pape Ali, Pape Matar États-Unis, ñoom ñëpp, xam nga bàyyiwuma kenn, ñëpp daal, Papa Mbaye, Papa Ndione Samba, ñoom ñëpp taxaw ma si làmba ji. Xam nga ku si mel ni sama père Abou, ñoom tamit di nga gis naa ni ma taxaw si làmba ji bu baax a baax, di kontaan si ñëpp. Ak Abou Sow, Abou Sow Pël, Abou Pël, maa ngi koy ziar bu baax, di ko kontaan bu baax. Ku si mel ni yaa maam dafa ma taxaw si làmba, jox ma xaalis bu bëree bari bari bari. Sunu monsieur le maire tamit gis nañ taxawaayam si làmba, ñi si taxawoo, def na lépp lu mu waroon def si làmba ji, taxaw si côté yëpp. Xam nga di ko sant, di ko gërëm, sant ñëpp, di ñaanal na sama benn papa ba xamante ne dafa yàgg a sonn si man, sama lépp moom la woon, Yàlla jëlee ko fi, sunu papa Mbaye Thiaw. Mbaykan, mbaykan duñ ko fàtte ba koroog, xam nga duñ ko fàtte. Saa yu ñu jullee dinañ ko ñaanal, duñ ko fàtte, ndax ñun suñu la bokk, suñu lépp la. Suñu papa Mbaykan, suñu papa Mbaykan, amuñu fayam. Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay, di ko may victoire bi nag si combat bi ñu jógee, parce que saa yu mu nekkee si biir géew, sama xel si moom lay dem, parce que daa am la xam daf ma ko yàgg yebee si làmb. Sama papa Mbaykan, di ko sant, di ko gërëm, di sant ñëpp, di sant ak lu bayti rasool gi yëpp, di wax waa Cambérène, xam nga nan gëm suñu bopp, gën a defaraat taxawaay bi, nan di gëm suñu bopp, gën a defaraat taxawaay, parce que lépp loo xamante ni goxu làmb am na, am na Cambérène. Parce que boo xoolee en général mbëri fii génn yëpp Cambérène la ñuy moo leen di boot. Pourquoi léegi ñun nan taxawaat defaraat suñu, xam nga comme ni ko monsieur le maire waxee rek, pare na pour jàppale su lépp waa Cambérène yëpp. Xam nga AG buñ ko woowee lépp, ñu ngi waxtaan ak grand yu bari, ñu ngi waajalaat lu doy waar Cambérène. Te buñ ñëwaatee si làmb, nañ xam ne kii dëkk moo dëkk la àndal, te incha Allah rabi dina am. Jaajëf waay Lamine.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na, dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la, ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loge bi 5000 francs.